Mu ngi jamono yi ci loxol yoon. Abdoulaye Diop na ci technique bi. Ñu tàmbalee xibaar yi ak njabootuk tout tànk bi di Sawdu Sow, ñi ko daa woowee Suwaadu Sow, ngeen baal ma, jaar yi. Njaboot gi mooy sàkku yoon jib ci mbir mi ginnaaw ba ñu ko faatee ci anam yu ñaaw. La ñuy réclamer rek du leneen lu may justice. Dañu ci ànd ci wàllu reportage ca Kër Massar ak Aminata Ba.
Këru mbokk ndem si yàlla Souadou Sow ñu koy woowee jaare woy nag ba fii di dalal ay nit, dëkkandoo ak jege ñaale ñëw nag di jaale si. Benn semaine ginnaaw bi ñu fàtte Souadou Sow, métit bi nag ba fii njaboot gi di ko yëkk lay ba di tàntay victime bi.
Jaari daal moom xam naa ne kii ko def defin bi def na lu ñaaw, tas na suñu yaakaar ñun ñëpp.
Ki nga xamante ni moom la ñuy tuumal ni moo daal di jël bakkenu Souadou Sow, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt niki altine bi, daal di koy yóbbu itam ca prison bu Rebeuss. Maamu Souadou wuy nag di sàkku ngir yoon daal di def liggéeyam.
Na yoon def liggéeyam. Xale bi moom mënuñu koo yóbbu 2 fan, 3 fan mbaa ay weer ñu ubbi ko, ndax yaayu xale bi nee na moom xejatul sax fii ci koñ bi. Mu yeewu di jàkkaarloo kër gi, xam fii la ñu reyee doomam. Nee na moom day toxu. Yoon daal na def liggéeyam, bu ko deful xale yi dinañ ko jëflanteeg moom.
Yoon dafa war a dem ba jeex ci bile affaire ngir daal di xeex violence yi nga xamante ne ñu ngi koy tekk xale yi, buñ sukkandiku ci Soda Diop di bàjjenu gox.
Ndax lii dafa metti te Sénégal lii dafee war a jóge. Ñun bàjjenu gox yi xeex nañ ko guddi, xeex nañ ko bëccëg. Waxuma Malika, waaye département Kër Massar waratu fee. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom lépp li nga xam ne tey moom la yoon war a def ci moom la da ko def ci waaj. Ma ci amoon sañ-sañ da du génnati sax kaso.
Fédération bi ëmb groupement jigéenu Malika di ñaawlu itam ñu fàtti Souadou Sow. Ñoom nag ñu fas yéene wàcc ci mbedd mi niki fan yi di ñëw ngir daal di yëglu, waaye itam sàkku ci autorité yi ñu daal di jël ay mesures yoo xamante ni dinañ fi jëlee violence yi nga xamante ni ñu ngi koy tekk gone yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaane leneen ñeel organisation Jeux olympiques de la jeunesse ci Ndakaaru, Sénégal aye ci atum 2026. Barthélémy Toye Dias nekkoon maire am Ndakaaru, moom daal di sàkku ci Comité national olympique bu Sénégal wàllu ville bu Ndakaaru ci koppar yi nga xamante mooy financement yooyu Jeux olympiques toll ci 80 ci ay milliards. Bokk na ci li mu waxtaane dem ci conférence de presse ci teewaay Ibrahima Diamé.
Barthélémy Dias ci janook taskatu xibaaram yile mayul dara waa Comité olympique national sportif sénégalais. Meeru Ndakaaru ba woon bi doon ñaawlu di xawoon sali di xamle ne Dubaay mukk waa CNOS ñuy caxat-caxate financement xaalisu Dakar Jeux olympiques 2026.
Maire de Dakar candidaté ba ñooñu teg seen loxo ci 80 milliards laa wax, 80 milliards mooy 112 millions d'euros. Taxaw ne dañuy dépenser 20 milliards ci ay billets d'avion ak ci ay lekk, wante Dakar bii duñ fi tabax, duñ fi teg benn brique, du ma ko nangu. Ñoom nag suñu jàppee ni nag Barthélémy Dias nekkatul maire de Dakar, lu leen neex mën nañ ko def, dañuy nax seen bopp.
Moom mi jàpp boppam comme meeru Ndakaaru ba tey nag, moom xamle na ne waa CNOS bokkuñu tey, bokkuñu ëllëg ci ñi signé contrat boobee andi tey Dakar 2026.
Dama ne lu ñuy wooyee contrat d'hôte, contrat d'hôte mooy ci gàttal ñu signé pour mën a organiser Jeux olympiques de la jeunesse. Ci contrat d'hôte boobu, ñoom waa Comité national olympique sportif sénégalais ñoom bokkuñu si. Mairie de Dakar moo signé, État du Sénégal moo signé ak Comité international olympique ñoom ñoo signé.
Ba tey meeru Ndakaaru ba woon ne pare na jàmmarloog waa CNOS ci jaral na ko yóbbu xeex bi ba ci bitim réew.
Dama ne dama bëgg a xam lan mooy doon héritage Dakar 2020. Fu ma nar a dem xam naa ko, te lu ma fa nar a wax xam naa ko. Fu ma nar a dem su ma fa naree lakk tubaab, kooku moom mën nañ ma ko bàyyil, te ñu ma nar a dégg dinañ ma dégg, parce que man xam naa naka le monde olympique bi di fonctionner.
Bi muy wax nag ci mbirum politique, moom Barthélémy Dias ñëwaat na ci tëj bi ñu tëj kaso àndandoom ya woon ci élection législative yi. Mu jàpp ne loolu prise d'otage la bu nga xamante ne du ko mos a nangu, te bu yeboo Ousmane Sonko ak naataangoom xaar ko, ndax dana xeex ak ñoom bi mu saf sàpp.
Leneen lu mu waxtaanee Ibrahima mooy lii di mairie Ndakaaru ak police ak wàcc gam fa wàccoon ni jamono, moom sax braquage la ko duppee. Ca loolee mu ne mu gaaw mu yeex faaw yoon dina ko àtte bis. Barthélémy Dias ak Ibrahima Diamé.
Le braquage de la mairie de Dakar. Braquage bi bëgguma ci sori. Di masawu askanu Dakar, di masawu tamit conseil municipal de la ville de Dakar. Wante nu ma ko waxee rek ci tubaab, ku jóg dem braquer ji banque, mën nga ñëw tey par exemple nga ñëw Jet d'eau, ñu ne ñëw nga Jet d'eau am na benn banque, wala dem nga place Indépendance am na benn banque. Yow nga toj banque bi, nga braqué ko, nga daw. Même suñ la jàppee dans 10 ans, yow xanaa doo xalaat ne que da ngay dem vacances. Damay bañ ëllëg ñu ne ñii dañuy fayantoo wala ñii, parce que Sénégal mënatul continuer ci lii. Yor nguur Foog ni lu la neex def, lu la neex wax, mënutul continuer. Dëkk bu amul justice mënutul continuer. Lu ëpp 80 personnes ñàkk nañ seen bakkan pour dernière alternance parce que justice da doon fooye yoon, di jalgati le droit. Tey on a une autre certaine justice bu jàpp ne que ci gàttal ndigal bu ñu leen jox dañ koy exécuter. Mënu leen gis lu mel ni préfet. Préfet laa wax, man xeebuma kenn, wante préfet taxaw ne maire bi man maa koy révoqué, mënul nekk. Mais comme ñoom dañu jàpp ni que tey ñoom ñoo yor nguur gi, dañuy def lu leen neex. Ma bëgg a wax ci leer, dama ci dul xuloo ak kenn. Damaa ne lii braquage la. Képp ku ci dugal loxoom ci braquage bi, ëllëg suñ ci eggee ci jàmm ak salaam, di ngeen xam ne lu Yàlla santaane mooy dem julli.
Barthélémy Dias nekkoon maire bu Ndakaaru. Weranteeg coow li juddoo ci paluk soxna Hawa Bokar Ly Tall ci CNRA, association écrivain yu Sénégal ñoom di indi leeral ne kenn sàkkuwu ci seen xalaat, consulté wunu leen, te moo ne 20 at ci ginnaaw yëpp, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, noonu la daa demee, dañ daa sàkku ak consulter association bi. Ci leeral Abdoulaye Fodé Dione, kenn ci vice président yu association écrivain yu Sénégal, ñu teewlu kooku soxna Anna Rocha.
Déedéet, à ma connaissance, comme ni mu ko waxee rek, kenn woowuñu, kenn envoyé ñu bataaxal buy wane ne institution bi muy association bi am na baat ci loolu. Donc fi ñu nekk nii, à l'heure actuelle, amuñu benn document bu ñu interpellé ci loolu.
D'habitude, comment ça se passe?
Waaw, mun nañu wax ne que ça fait des années, chaque fois bu amee constitution équipe bu CNRA, dañ daan bind association bi pour écrivains yi am ku leen représenté foofu. Donc yi si bari, Alioune Badara Bèye comme président association bi moo ko doon nekk. Mais y a une fois aussi Soxna Menga ñu désigné woon ko moom tey mu jëloon, mu nekkoon fa ak benn mandat. Donc noonu la mës a demee. Bon, ren moom jotuñu dara, suñu dara, bon, dégguñu dara aussi.
Depuis Abdoulaye Wade ba Macky Sall dañ leen doon consulter.
Waaw, dañ waaw, loolu moom am na.
Est-ce que coow li juddu ñu tudd ci association bi, est-ce que jaaxal na la?
Waaw, jaaxal nañu parce que ñun amuñu benn information avant boo xamante ne pour constituer équipe boobu ñun jotoon nañ ko. Dañuy jaaxal trop bu fekkee ne coow li dafa jóg, ñuy wax ne association bi jot ci dugg, dinañ xaw a jaaxal tuuti. Loolu la rek. Waaye bon, ni mu demee nii, xamuñu tenants yi, xamuñu aboutissants yi, donc duñ ci mën a prononcer bu baax. Loolu rek la. Mais daal, pour ci setal ci association bi, fu ñu toll nii, association bi yónneewu fa kenn, bindul benn kayit ñu dugal fa kenn.
Mu nekkoon Abdoulaye Fodé Dione, kenn ci vice président yu association écrivain yu Sénégal, seqoon waxtaan week Anna Rocha ci leeral yu association bi doon indi ci paluk soxna Hawa Ly Tall ci CNRA. Ñoom ci gàttal yëgunu tinunu. Médiateur université Assane Diop bu Ziguinchor, Assane Seck ngeen baal ma, moom daal dina dëggal ne njàng mit ma ngay tàmbali ndànk-ndànk ci boobu université. Noa Cissé xam le it ne ñu ngi wéyal waxtaan yi, fexe ba daal juboo am ci jàmbatuk étudiants yi, rawatina wàllu calendrier examen yi. Ñu déglu ko moom kilifa gi Noa Cissé ak Mohamed Diop.
Mën naa ko confirmer, jot nañ gis kilifa université bi, mooy recteur bi, waxtaan nañu ak moom te jàpp na ne effectivement dina ko waxtaanee ak maanaam collègues yi, mooy directeur UFR yi, muy chef de département yi. Dinañ waxtaan ak ñoom ñëpp pour que véritablement ñu am jàngat ci li étudiants yi présenté comme doléance. Mais li ma mën a wax mooy que de toute façon, muy jàngalekat yi, muy recteur et cetera, amul kenn koo xam ni kii maanaam da ngay ñaan université tëj. Université bu tëj vraiment du université. Donc ñoom ñëpp dañ ko jàng, seet loo xam ni kii du gàllankoor maanaam jàng xale yi. Dinañ ko def dans l'intérêt véritablement de tout le monde, des enseignants, des étudiants et cetera.
Noa Cissé mooy médiateur bu université professeur Assane Seck bu Ziguinchor. Ci la ñu namm ne ay waxtaan ak gisee étudiants yi ba jàmm dellu si, ñu wéyal seenam njàng, mën faa jëlee loole ñu gën a soxla jàngalekat yi di xam-xam, le savoir. RFM 8h11.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ci wàllu marché beeg yokkute gu jéggi dayoo ñeel diw gi di huile Libidor ci Matam, bidon 20 litre bi moo jógee 19 500, maanaam 2000, 4000 yu manqué téeméer, La daa jar 4000 yu manqué téeméeri dërëm, waaye jaaykat yenn yi daal di ko yokk ba léegi 4000 yu tegal 600 di 23 000 francs CFA. Service régional commerce Matam nag ne dina def kem kàttanam ba daal di gàllankoor yenn ci pexe jaaykat yenn yi bëgg a jaayee na mu leen neexee. Matam, Ali Bandel Ñang.
Yokkute yi ñu nemmeeku ci njëgum diwlin gi ci diwaanu Matam laalewul dara ak volonté, maanaam ci bëggteef kilifa yi jiite nguur gi. Bidon diwlin bu 20 litre bi doon jar 19 500, tey jii mu ngi jar ci région bu Matam 4600. Polémique bi nga xamante ni nag moo juddee ci yokkute fu njëgub diwlin gi tax na ba Amar Silla mi nekk chef de service régional bu commerce dajak taskatu xabaar yi ngir indi ay leeral.
Effectivement, njëg yi dafa yokk au niveau du marché, waaye nañ xam ne yokkute njëg boobu du uniquement région de Matam, du Matam kese la yokkoo, du Sénégal kese aussi la yokkoo. Kon loolu il faut ñu leeral ko. Dafa di produit boo xamante ne ñun dañ koy jéggaane bitim réew, te pare prix yañ ko doon amee ca bitim réew, prix yooyu mënatuñ koo amee prix yooyu, moo tax mu yokk au niveau du pays. Loolu bi mu amee aussi, alerté nañu commerçant yi nga xam ne ñoom ñooy jëndi produit bi Dakar, ne leen effectivement prix yi dafa yokk, waaye na ngeen approvisionner marché bi, dem leen jëndi ci njëg yi ñu leen proposé. Ngeen ñëwee, au moins dina éviter suñu marché am rupture. Léegi produit bi disponible na, li des mooy encadrer commerçant yi, informer leen si ñetti mbir. Dinañ leen topp di leen encadrer ñu bañ a yokk yokk bu jéggi dayoo. Te loolu nag ni ñu koy defee mooy topp ñoom seen circuit de distribution yi, mooy grossiste bi, demi gros ak détaillant, ku nekk ñu xool li mu jëndee ak li jaadu lam ci war a teg pour jaayaat ko.
File kon intervention technicien yu yëngu ci wàllu inspection régionale du commerce di wéyal liggéey bi. Askan wi bokk ci doon Matam moom daañu yokk lu ñuy génne ci koppar ngir kon ñu mën a jotandi ci ab litre diwlin. Yokkute bi nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko jamono ji, ragal nañu mu gën a encouragé yenn ci borom kër yi nga xamante ni dañuy déggi jéggi dexub Sénégal gi dem ca Mauritanie, fa nga xamante ni mennam bidon 20 litres diwlin boobule ba léegi mu ngi jar 19 500. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM
Sport. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu dooree ko ak wàllub tegi ay daan ci équipe yi nekkoon ci championnat bi di defi jalgati. Ligue professionnelle bi démb la jëli dogal yooya, teg na ay daan Jaraaf bu Ndakaaru, ni ko dina jongante ñaari jongante yoo xam ni seeni supporter du nu ko fekkee, te ci dinañu fay 500 000 ndax dañu leen ko alamaan gannaaw ci ba nu doon yëngoo seen digganteeg waa Gorée, doon ca sànni ay xeer te ñu dóoral leen ca, moo tax ñu def leen daan yooya. Pikine itam tegal nañ ko ay daan, moom dina fay daanaka 30,000 ak ay dànkaafu jëm ci supporter ya. Moom itam digganteem ak Jamono Fatick dafa amoon ay jalti jalti ci amoon ba tax waa ligue bi jël dogal booba. Ñoom sax nee nañu àjjuma ji dinañu daje ak taskatu xabaar yi ngir yëkkati seen kàddu ci yeneen i ay mbir. Leneen itam ci wàllub footballu Afrique bi moom moo di gannaaw ba mu amee ndamam bu njëkk moom waa Jaraaf ci Coupe CAF bi, dina amal beneen jongante dimanche ji si digganteem ak waa ASEC Mimosa. Googu jongante nag da ci war a am ndam ci lu dëggu ngir mën a nag am yaakaar jàll ci ñaareelu pàcc ci bile Coupe de la Confédération africaine. Naka la ko waa Médina ak supporter Jaraaf yi kon di xaare? Ñu déglu ci Mamadou Ababayo.
Jaraaf bu Dakar daal dinay am ndamam gu njëkk ci Coupe CAF niki dimanche gi ñu génn, gannaaw ba mu dóoree 1-0 United FC bu Botswana. Bi leen ndam nag, ancien international bi di Mamadou Salah ñi fekk ko ca Médina mu ngi koy rafetlu.
Moment bi mu ñëw baax na ci ñoom quoi, parce que topp nañ ci di daw ba sonn, mënul ñëw. Mais fi mu nekk nii, buñ ko amee nii ak équipe nigérienne bi, je pense que war nañu lu gën a góorgóorlu pour prochain match ñu gagné ko, comme ça au moins ñu mën a espérer am dara.
Babacar Seck bokk ak moom xalaat ba noppi di woo équipe de football yi ngir ñu liggéey bu baax ci petite catégorie yi.
C'est à féliciter. Jaraaf équipe bu mag la, yàgg na dem ay compétition dans les autres pays, looloo fa am. Soo gisee ñu performant au niveau des clubs, dañuy jël seen joueur boo xam ne dañ ko xam à bas âge, di ko topp minime, cadet, junior, senior, yéegal ko mu fubal.
El Hadji Malick Ndiaye di supporteru Jaraaf di am yaakaar ne équipe am bi dana sori lool ci compétition bi.
D'après ni ma gisee équipe bi match bi passé, c'est-à-dire niveau de performance bu ñu discuter match bi passé, xam naa bu ñu ko reproduire match bii di ñëw, yaakaar naa ne Jaraaf mën na gagner. Donc bu ñu amee benn victoire, jéem a gérer beneen match bi à domicile avec un point, quatre points, mën nañ qualifier ci beneen tour bi. Waaye man am naa yaakaar ne Jaraaf mën na ci génn.
Mamadou Salah bokk ak xalaat kii di El Hadji Malick Ndiaye.
War nañ ko mën, ils ont les moyens, parce que le Jaraaf fi mu toll nii actuellement ci Sénégal, am nañu président boo xam ne néegal na leen ko def te yéene na leen ko. Je pense que en revanche ñoom war nañ ko mën a delloo njukkal ko. Delloo njukkal bi mooy lan? Comme ñu jéem a qualifier au moins premier tour.
Jaraaf jamono ji am na lu toll ci 5 point gannaaw ñeenteelu bëccëg bi, ba tax mu jël ñetteelu place ci groupe C bi, daal di yem ak ay poñ ASEC Mimosa bu Côte d'Ivoire, te ñu war a daje niki dimanche gi ñu dëgmal ca stade Abdoulaye Wade ñeel juróomeelu bëccëg bi.
Ñu waxtaanee wàllu CHAN bi. Ñii di waa CAF nag xabaar démb ñi daal dinañu yokk payoor yi ñu war a jox équipe bay jël googule jongante war a xewee nag ci weeru février bi. Ñu ni nag léegi daal ndàmpaay li toll na si 2 milliards yu teg 200 millions ak 4. Sénégal nag moom mooy équipe bi ko mujjee gagné te qualifié na ca ngir mën a demaat fexe indiwaat raaya jooju fii. Ci football tubaab yi nag dinañu amal tey jii demi-finale coupe du roi bi ca Espagne. Atlético Bilbao mooy joué ak waa Barcelone. Loolu bu 7 waxtu jotee lay nekk. Ñi itam di waa Angleterre ñi nga seen demi-finale coupe ba, ñu ni Tottenham mooy jongante ak waa Liverpool. Liverpool nag mooy équipe bu nekk ci kaw ci championnat bi fi mu toll nii nag, dafa dem taxawaay bu am solo ak joueur yu mën a dugal. Waaye Tottenham itam mi ngi di lijjanti daal nekk ci digg tableau bi. Ñoom Makhtar Sarr nag foog ñu jéem a fexe tey ji seen terrain booba ñu fexe ba nërmeel waa Liverpool, waaye ñoom seen bopp nee nañu xam nañu ni jongante la boo xam ni du yomb. Ajasan Gueye.
Jërëjëf Malal la.
Démb ñëw loolu ma la bëggoon jox demande d'explication, ma ba ab gars yi wax nañ ba ma baal.
Non, man demande d'explication kenn musuma ko jox.
Maa nga doon jox Ah.
Tu sais pourquoi? Xaw ma nag RFM joxaguñ ma ko te duñ bàyyi may waa ji retraité ji ma koy jox.
Ah, loolu gis am na góor laaj yow tam.
Mais man Walfadjri daawuñ ma ko jox.
Naa la bindal rek, naa la bindal benn indi la nga tontu tey.
Man su ma absenté rek am na lu xew.
Ak RFM kumpa jeex na.
Jërëjëf Malal, ñu egg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Show du hip hop Galsen daal dinañ ko dàkkal ba 31 ci weeru janvier gi ñu nekk. Samedi ji ñu dëgmal la waroon a am ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Ci ab communiqué bi ñu jot ci Optimiste Production mi taxawal xew-xew bi, dàq nañ ko ndax ay problème logistique jëm ci wàllu déplacement wu yenn artistes yi nga xam ne dañoo war a jóge bitim réew. Concert bi nag dafa fas yéene delloo njukkal artistes yi yëngu ci wàllu hip hop Galsen diggante atu 1990 jàpp 2000, yu ci mel ni PBS, Pifroise, Matador, Dabrens wala Fou Malade.
Àdduna wër nga lay jiital koj ma ci jant bi soo ma namee jot gi mayatuma teew bi.
Mia Guissé ak Amadeus dinañ dem États-Unis ci projet bi ñu dippee Independence Show. Daal dinañ ko lancé ni ki démb fii ci Ndakaaru. Spectacle bi nag war na am 19 ci weeru avril gi ñu dëgmal ca Palladium Times Square bu New York. Idi Sow moo ñu teewaloon ci cérémonie de lancement bi.
Événement bi nga xamante ne Live ci Entertainment moo koy amel foofee ca New York City, mu war ci àndal ay artistes sénégalais ni ki mel ni Mia Guissé ak Amadeus. Ibrahima Bayo moom moo tëgg boobee projet.
Mu nekk loo xam ne Amérique yëpp mu ngi ko doon mbébét. Gars yi bëggoon ko lool. Donc ñun ñu tàkk suñu tubéy bëgg a organiser événement boobu parce que gis nañ ne artistes sénégalais seen performance bëriwul trop New York City. Donc mu nekk rek lu ñu commencé te bëgg koo continuer, mu nekk lu fréquent par rapport ak communauté sénégalaise bi ñu leen di invité pour gars yi teew fa.
Mia Guissé di kenn ci star yu musique bu sénégalaise, mi ngi xamal fansam yi dina génne ab album laata bile événement.
Di wax waa Times Square nag nañu waajal te xam ni show bu inédit la ñuy am, show bu ñu mësut a gis. Ku dégg Mia Guissé xam ko ci spectacle, donc nañu xaar spectacle bu ñu mësut a gis, incha Allahu rabbi. Ma àndi seeg sama frère Confuse Amadeus. Album bi incha Allah dina génn avant suñu spectacle incha Allah bi ñuy def le 19 avril.
Beneen star di Amadeus mi ngi am mbégte di daal di jouer ci salle bu toll ni Times Square foofee ca New York City, mu war ci ànd ak Mia Guissé.
Mbégte ak contentement bu rëy ndax yoon bi sori na, parcours bi jógee Richard Toll, romb Ndar, Louga, Ngaay ba Dakar, après Sénégal xam la loolu rek déjà loo accomplir la. Après ñu ne léegi tey da ngay génn jéggi ndox, jël roppalaan bi dem ba biir États-Unis def fa concert ci salle bu mag a mag a mag a mag a mag. Loolu moom plaisir la.
Ñaari artistes sénégalais yi nag ñu ngi woo seen fans yi ñu daal di waajal bile événement ñu duppee Independence Show, ñu jàpp ko fii ak 3 weer.
Ba tey ci wàllu xibaar, jàppale ni Mia Guissé bokk na ci ñi ñu nominé ci Trace Awards and Summit 2025 ci catégorie révélation de l'année. Am na yeneen 6 artistes yoo xam ne ñu ngi leen di nominé ci bile catégorie. Xew-xew bi moom dina am ci njeexital weeru février gi ñu dëgmal ca Zanzibar. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci diglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Reddition des comptes gi ñuy wax ci réew mi, Prodac ngay bëgg a jot wàllam. L'Observateur ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ni juge d'instruction bi yore dossier bi ma nga ca investigation yi bu baax a baax. Expert comptable bi di Abdoulaye Dramé, cabinet d'audit bi mu jiite di ADR, L'Observateur ne nañu moom la ñu tànn jox ko délai 2 weer ngirub expertise ci dossier Prodac bi. Libération bi ne juge bu premier cabinet bi moo fa jaar, moo sulliwaat dossier Prodac bi, jeqi jal bi ngir ñu leeral ko. Lise ko nañu li muy sàkk moom juge bi moo ñu defal ko ab expertise ci contrat yi ñu signé woon ca Prodac ak prix yi ñu cay wax. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne mission boobee, expert bii di Abdoulaye Dramé moom la ko juge bi dénk. Source di ñu ci dolli ne moom expert bi war def expertise bi, bërki démb ci altine ji yam ak 6 fan ci weeru janvier ca la ñu ko tànn. Li juge financier bi bëgg a xam ba tax mu sant mu càmbaral ko moo di ndax surfacturation yi ñuy njoxtu ci dossier Prodac bi lu am la am déet, ak it ndax entreprise bi di TIDA ak état marché Prodac yi ñu leen joxoon yelloo woon nañu ko am déet. Ba tey ci dossier Prodac boobee, Source mi ngi ñu ciy fàttali ñaari nit ñu ci jot a inculpé ba tey leen, muy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé. Barthélémy Dias mu yàbbeetu lu mel ne xeme moom la ñu gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey. Walf Quotidien nañu ab conférence de presse la gonte woon démb, doon wax ci mbiri garde corps yi ñu tëy woon ba tëj leen ca Ndar. Wax na it ci Jeux olympiques yi ñu war a organiser ci réew mi déwén ak jàmm, wax ci digganteem ak Ousmane Sonko, giita ngaas gi ci am, ba waxaaleet ci mairie bu Ndakaaru bañ ko bëgg a yëkkatee. Journal bi nañu ci boobi le ponk mu di ca mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias ne na jógul, moo lànk kandaare, demul fenn, mooy maire bu Ndakaaru ba tey te loolee dara du ko dindi. L'Observateur nañu Barthélémy Dias dal na waa Kanos ba noppi nag sànjaaf Ousmane Sonko ca conférence de presse démbam ba. Journal L'Info nañu moom kay li ko metti yépp lay yebbi démb. Nee na li xew ca mairie bu Ndakaaru du dara lu dul ak sàcc, ndax ku fekk institution bu mel ne mairie de Dakar nga aki moo ko jël say force de l'ordre teg ci buntu ba ñuy tere agent yi ñuy dugg baa ñuy génn, loolee ku ko def, Barthélémy Dias nee na jël nga loo moomul, te képp ku jël loo moomul ab sàcc nga. Mu dool ci ne xaalis bi ñuy wax naan dañu ko bëgg a génne ngir indemniser ci ñi lor woon ci manifestation yi du dara lu dul ay pexe yu gaañi teg ngir ngembal alal réew mi, maanaam détournement de deniers publics. Le Public Quotidien bind ne Barthélémy Dias dal na ci kaw Sonko compagnie ba xolam sedd, waxati leen lool weñ wu ca dal de. Keneen ku mu rey ba mu dee wett ca conférence de presse démbam ba, journalisé ko ne nañu mooy Diagne Ndiaye. Ci mbirum 80 milliards yi ñu war a dugal ci organiser Jeux olympiques yi ca la doon wax bay xam ne ne gaañ ñoo ngi ciy pexe ngir dépenser 20 milliards ak lu teg ci ay billets d'avion ak lekk. Barthélémy Dias ne te looloy jaaduwul. Mu dolli leen ci ne cër bu ma jox ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo tax du ma bëgg ñu may dégg ci yu bari, waaye gaañ yi dañu ma puus ba ma sës. Lii quotidien nañu sës gu mu sës moom Barthélémy Dias moo waral mu ne dafay puus xeex bi ba waa bitim réew jote ci. Li mu fas yéene mooy internationaliser combat bi. Combat bi xaar nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy mbirum emploi ci réew mi, ndax Public Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne chômage bi dafa yokk ci Sénégal. Mu di xibaar bi mu jëlee ci enquête bu waa ANSD def. Yéenekaay bi nee nañu enquête ba nee na taux de chômage bi ci réew mi yokk na ba mi ngi toll léegi ci 20,3%. Mbir meneen mu yokk ci réew mi, journal bi nee nañu mooy njëgu dëwlin gi, te li jaaxal ñëpp mooy ba fi mu nekk nii gouvernement bi munta fexe ba wax askan wi li waral yokk gi ci njëg yi. Sañ wax gi am ci biir parti Pastef, Point Actu nee nañu guléet ñu gis ko ci parti bu nekk ci nguur. Journal bi nañu ci biir Pastef gis nañu fa ñoo xam ne lu ñu xalaat dañu koy wax, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita mbaa Guy Marius Sagna. Mu des léegi nag ñu xam seen sañ wax googeeg noonu ñuy doxalee ba kañ. Loolee ñu ñemee def, yéenekaay bi nee nañu kenn ñemewu ko woon a def ci jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Laye Wade ba jamonoy Macky Sall. Moom Macky Sall, Diomaye Faye mi ko wuutu, moom ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li am ci seen biir parti bi di Pastef moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane, mu di ay nit ñuy tànn di leen fal, jox leen ndombay tànk, ami militant yu jóg di ko dingat ba seen dënn di ca jóg. Abdou Aziz Diop bu Forum Civil, li mu jàpp ne moo ko waral ba koy wax ci xët mu njëkk Le Quotidien, nee na mooy ñàkk kilifteef gu mat. Mbir mu mat a bàyyi xel ci journal yi tey mooy li ñu Source A xëy di nettali, mu di benn femme bu demoon ca gàmmu mbëlëxe ga, wasin fa ba noppi suul liir ba. Vox Populi nañu ca yang-yang fa la mbir yi xewe. Femme bi ko def Ndakaaru la jóge woon dem gàmmu ji, ca waañ wa ñu doon toggee togg gàmmu yi fa la wasine. Ba mu wasine bu nuppi dafa sànk liir ba, toog métti du sonal ko, ñu gàddu yóbbu ca poste de santé bu mbëlëxe ba. Sage-femme ba fa nekk consulté ko ne leen kii wasin bees la. Ci la ñu ko laajee ana liir ba, mu ne leen suul naa ko. Yéenekaay bi nañu ci la gaañi demee sulli liir ba, yóbbu ko ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf ba ca Daara.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Paluk soxna Awa Bokar Lital ci biir CNRA ak Association écrivain Sénégal yu ci indi leeral, ñoom keccet leen ci yëgunu tinu ñu ne ndax kenn consulté wu leen laata pal gi ca mone 20 at yi ci ginnaaw yëpp noonu la daa demee, muy jamonoy président Wade di jamonoy président Sall. Jeux olympiques de la jeunesse 2026, Sénégal ak 80 ci milliards yu nu gunge ci wàllu financement comité olympique bu Sénégal. Barthélémy Dias nekkoon maire bu Ndakaaru mooy sàkku wàllu ville bu Ndakaaru, ndax loole mooy yoon ci gis-gisam, ca dàqu ci ba xalaatu yóbbu mbir yi ci kanamu yoon. Lu ëpp 7 fan ginnaaw jëf ju ñaaw jëwoon ci Ndakaaru ak tout tànk bi di Jaaxi Sow ñu faatoon, 12 ci at la tolloon. Njaboot gi, dëkkandoo yi, ñëpp ànd maase démb taxaw di sàkku yoon jib ci mbir mi, que justice soit faite. Àndoon.
Nañ ceeg soxna Aminata Ba mi ñu toggal Kër Massar. Abdoulaye Diop newoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay ci kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ci ànd incha Allah ak njiital.